Lamb yi ñaari yoon jaay naa sama, ba may jaay sama portable fay saal. Ñu demaat ba ci biir.
Nga ni ma combat bi da nga doon jaay sa téléphone.
Jaay naa sama téléphone fay saal.
Pour fay saal.
Fay saal, ñu demaat ba ci biir saal bi, ñu ne maat foog ma fayaat, ñu laayaat ma ci biir saal bi, nga war a fayaat beneen côté bi boo xam ne da nga fa war a dugg quoi.
Mais loolu métti na de, Anaconda.
Mu xaw a affaire xaw a seere.
Da ngay Da ngay jaay, da ngay jël combat, jël avance, di jaay sa matériel pour mën a entraîner.
Ma xaar gars yi. Barki alxuraanu karim.
Mais loolu c'est difficile.
Waaw, parce que début bi sama avance laa fayee, ngay fay ko yi, mais ba nga demee ba si biir après day xaw a cate, affaire yi tar, ma war a fay mu taj mu cate, ma jël sama kóol jaay ko parce que xam naa ne maa ko mën a amaat fay si. Ñu demaat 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 ba weer bi deewaat, ma war a fayaat mu cataat, ma jëlaat sama kóol mu amaat am jaayaat ko.
Mais Anaconda, Lamb métti na.
Simple. Torop.
Parce que bu demee ba. Jërë ngeen jëf mbokk internet yu ñuy suivre seen site d'information Sénégal 7. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte bu roy ak kontante ñëwaat ak yéen seen émission Sama Mbër. Sama Mbër nag tey dafa ñëw fi nga xam ne mooy Parcelle unité 22, ñëw seeti un grand champion, xale boo xamante ne làmb daf ko soxla, làmb daf ko bàyyi xel, muy Naby Anaconda. Mu jugee ci bis bu rëy le 24 novembre, mu nekk une date historique, une date boo xamante ni ce sera gravé dans les mémoires de la lutte sénégalaise. Mu doon daje ki nga xamante ni mooy Marley, mu daat ci jëlee ndam. Moom lañ ñëw seet si tey fii ci Parcelle, war a waxtaan ak moom ci carrière am, ci parcours am, ci idolam ak ci combat bi nga xamante ni moom la jógee. Dina wax ak ñun tamit ci chute polémique bi nga xamante ni moo doxoon ci diggante Modou Xarañ Lo ak Siteu Yalmin bi. Dina cameraman bi topp ma. Anaconda, ginnaaw ba ñu la nuyoo bu baax a baax, di la ziar, di la jox seen wàccuwaay, di la dal suñu d'information Sénégal 7.
Waaw, auzu billah, bismillah, yoon yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. May sant yàlla, julli si yonent, di sant sama ñaari waajur, di nuyu waa Parcelles 1 ba 26. Waaw, di si jiital suñu père Birame Ndiaye. Waaw, di nuyu itam waa 22 bi ma dëkk bu baax a baax. Di nuyu waa axlu làmb, di ñaan Sénégal na fi jàmm yàgg. Salaam.
Alors Anaconda, nga jóge ci défaite contre Boy Sey, nga dugg ci jël làmb boo xamante ni ba nga ko jëlee ñëpp dañ ne yow yaay tokaar bi, Marley moom mooy favori ci combat bi. D'abord le choix de Marley, lan moo tax nga jël Marley?
Waaw, Marley tax ma jël ko mooy dama ko jël pour làmb boo xamante damay weddi tuuma bi ma jógee. Mooy làmb bi ma jógee dama juum. Juum rek ma daan. Waaw, parce que maa bëri ba daan sama bopp. Ma ne pour gëmloo nit ñi ne dama juum, foog ma jël lu gën a métti li ma jógee.
Foo nga jël lu gën a métti quoi.
Fi ma jógee, waaw. Moo tax ma jël Marley ko. Waaw, bañ ma proposé Marley, ma ne leen waaw, pare naa pour bëre ak moom, ñu seeti ko moom mu pare. Waaw, loolu taxawal làmb ji.
Moom moo tax nga daal di jël Marley.
Waaw.
Mu nga doon bëre ci bis bu historique, bis boo xamante ni sa idole Modou Xarañ Lo doon ci bëree titre royal, moom ak Siteu, Mansour Ba daal di koy tëgg. Alors combat bi naka nga ko waajee?
Waaw, waaj naa comme ni ñu doon waajee làmb yi fii jógee, mais dafa rawati bii nii quoi, parce que adversaire bee tax. Parce que mun naa ne sama carrière, adversaire yi ma bëree, bii moo si gënoon métti, moo si gënoon diis. Moo tax préparation bi moo gën a métti tamit. Waaw, ànd seeg ñi ma si war a ànd ak, muy waa Olympique ak waa Ikiri Sakko moom Birame Ndiaye, waa Jàmbaar tamit, coach Lato ak coach Suga, di leen sant bu baax, ak coach yi fa nekk yëpp. Waaw, ñoom ñoo ma préparé daal.
Ñaata séance nga doon def par jour?
Trois séances.
Trois séances.
Ma dem ba si après ma def deux noonu ba def benn quoi.
Trois séances lan la doon doon?
Ma demee din suba si. Ay midi bi noonu, 11 h midi ma dem salle. Ngoon ma dem contact.
Dem contact. Combat bi, yan coono nga ci teg?
Yu métti, dañ naa si coono yu métti.
Coono yu mel nan?
Waaw, mooy côté moyen, sonn nañ ci côté jàppale surtout. Billaay wallaay, lépp maa ko defal sama bopp lépp. Waaw, bu dul Modou Lo. Waaw, maa defal sama bopp lépp quoi.
Lu waral loolu?
Waaw, mais loolu ma jaaxal, parce que man sax combat damay woo waa Parcelles yëpp. Autorité dama leen di woo. Waaw, am nañu si jàpp, mais après lañ ñëw. Fin bi te làmb boo xoolee, jàppale fi ngay gën a soxlaa mooy préparation bi.
Préparation avant combat bi.
Avant combat ngay gën a soxla loolu. Mais amaana tamit ak fi weer bi tool ak dëkk bi mooy tax da ngay comprendre. Waaw, noonu la demee.
Parce que def Trois séances, dem salle, dem dune, da ngay soxla environnement bu set, da ngay soxla tamit di am alimentation bu équilibrée, te loolu soo amul moyen doo ko mën a def.
Waaw, man doo ko def te man toll naa foo xam ne waa Parcelle war nañ ma taxawu ko waa bu baax. Waaw, parce que xam nga rek fi ñu dugg nii, loo bu ñu dugg na fa day gën a métti. Te làmb guddi yi ñu toll jàppale la. Làmb jàppale rek mooy tax nga dem. Waaw, te man moom maa ngi chaque jour waa Parcelle laa jiital sama lépp. Maa ngi di woo, di xool autorités yi, di woote, di dem. Léeg-léeg sax man damay doxal sama bopp di dem si gars yi. Te entraînement ak récupération ñoo ànd. Mais pour nga am récupération, foog nga am jàppale quoi.
Faaw nga jàppale sa xel mën a dal.
Waaw, xel bi dal, parce que làmb xel bu dal la rek. Te xel bu dalee xalaatoo dara. Benn xalaat ngay am muy noo daane adversaire bi, bokkul ak ngay am combat di xalaat fii yu kan moom may jàppale di def nii, xam nga. Day xaw a tar quoi, te war na Serigne Touba Mbacké di maa ngi woo waa Parcelle ba ñu gën ma dooleel, jàppale ma. Waaw, dama ko manqué trop trop sax. Waaw, làmb yi ñaari yoon jaay naa sama, ba may jaay sama portable fay saal. Ñu demaat ba ci biir.
Nga ne ma combat bi da nga doon jaay sa téléphone.
Jaay naa sama téléphone fay saal.
Pour fay salle.
Fay saal, ñu demaat ba ci biir saal bi, ñu ne maat foog ma fayaat, ñu laayaat ma ci biir saal bi la ma war a fayaat beneen côté bi foo xam ne da nga fa war a dugg quoi.
Mais loolu métti na de, Anaconda.
Mu xaw a affaire xaw a seere.
Da ngay Da ngay jaay, da ngay jël combat, jël avance, di jaay sa matériel pour mën a entraîner.
Ma xaar gars yi. Barki Alxuraanu Karim.
Mais loolu c'est difficile.
Waaw, parce que début bi sama avance laa fayee, ngay fay coach yi, mais ba nga demee ba si biir après day xaw a cate, affaire yi tar, ma war a fay mu taj mu cate, ma jël sama kóol jaay ko, parce que xam naa ne maa ko mën a amaat. Fay si, ñu demaat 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 ba weer bi deewaat, ma war a fayaat mu cataat, ma jëlaat sama kóol mu amaat jaayaat ko.
Mais Anaconda, Lamb métti na.
Simple. Torop.
Parce que bu demee ba nga xamante ni liñ lay jox pour nga satisfaire, ba ngay jël sa alal di ko jaay pour mën a nekk ci condition yu baax pour mën a entraîner, mais loolu c'est très difficile.
Non, dafa métti. Ñenn ñi lu ñuy tane mooy jàppale. Waaw, mais ñun amaana bor moo ko moo tudd suñu carrière, dañuy sant Yàlla bu baax a baax.
Da ngay bëre des fois pour juste plaisir.
Da ngay bëre, waaw.
Mais ay coono yu bëri nga ciy daj.
Waaw, xam nga ñun fi ñu toll nii dañuy bëree pour tour bi dem. Xam nga làmb moom dafa yaatu. Waaw, am na booy gën a dem après benn instant nga si commencé am wéccet ak yooyu, mais nii nii da ngay bëre pour dem, tour bi dem, sa carrière dem. Waaw, doo su gis xaalis ni heure bi ni quoi. Waaw, noonu la demee. Léegi lu la siy dimbale mooy nga am link, am jàppale kese.
Lan, qu'est-ce que ça te fait, maanaam ngay bëre bis boo xamante ni c'est un combat royal, mu nekk date historique, ngay bëre boo xamante ni jour boo xamante ni sa idole da ciy bëre, loolu lan la lay def?
Waaw, loolu daf ñoo gënoon yokk jom rek. Waaw, pression bi mooy lan la woon. Ki nga xam ne moom nga bëgg di ko supporter, ngeen bokk jour kese, mais avant.
Loolu def la handicapé wala?
Non.
Wala source de motivation?
Moo gën a motivé quoi. Modou moom war nañoo bokk moom jour di yoot si dara, di ko teg gàcce wala dara, dañoo war a teg suñu bakkan reyante daan gën ko motiver moom. Waaw, parce que man ni ma mel si moom noonu la mel si man. Xam naa yéene bu am si man ak nu mu mel si man. Moo tax mooy bëri dama ko bàyyi xel bu baax. Waaw, gis nañ ba ma daanee mu tëb, parce que ni mu mel ak man la quoi. Man ni ma mel si moom noonu la mel, moom laay wax sànq nii. Waaw, loolu tax ak yéene bu mu am si ñun ak li muy séntu pour ñu yegg si làmb, moo tax ma daan mu sibile. Am na ñeneen mbër yi fa daan sax mu sibile. Amaana sama bés moo gën a fës, moom lañ gis. Mais ñeneen mbër yi fa bëre yëpp ñu daane fa sibile. Te moom ñun ñëpp la yemale. Parce que ñëpp la fa yemale.
Alors jour combat bi, ngay bëreeg Marley, jóge ci défaite, naka nga bëree bés bi?
Waaw, man parce que défaite boobu moom si jógee laa ko fàtte quoi, parce que xam naa man maa daan sama bopp. Man xam nga ma ñëwoon tey ñu jàpp ma, jàpp sama sànni ma, daan ma, def lépp daan ma, man si laay gën a am lu ma métti, mais dama cee sant Yàlla.
Parce que tey imagine toi yow nit daan la nga am ku ko supérieur si làmb, loolu maanaam Yàlla lay wane boppam foofu, day wane maanaam tey da lay xañ 10 dërëm, suba mu may la 100 francs. Mooy li waral loolu mooy mu xañ la nga gëm Yàlla nangu kese moo ma may ma yegg si fii tey am Marley. Ba ma xañee si guddi gi laa génn dem xam fàtte naa loolu, parce que xam naa ne ku doon may sa bopp doo ñàkk. Yàlla suñu borom moo yor ndam ni ko mayee. Ba ma daanee Marley sax wax naa ko, nee naa man Yàllaa ma may ndam, nekkul sama jàmbaar, nekkul yaafu su Marley, Yàlla mooy maye. Tey mun nga entraîné bu bëgg a dee rey sa bopp, kee ngay bëre entraîné deful dara, nga ñëw Yàlla ne tey kii la.
Ñu ñëw sur l'aspect technico-technique, ban stratégie nga teg pour daan ki nga xamante ni mooy Marley?
Waaw, Marley ndaanaan la, may ndaanaan, ñaari ndaanaan bu ñu nekkee di wéccante làmb ji day métti, day guddee. Benn ndaanaan bi foog mu jéem a war bëre bi. Loolu la, parce que xam naa ne Marley moo fa nekkee di jàppat di këri këri, làmb ji day métti. Te xam nga mën na la tegal affaire expérience, jaay la expérience. Man nag xelam laa bëre quoi man, parce que xam naa ne Marley li ma andi noonu moom la andi.
Bu ñu xoolee ni nga bëree, day mel ni tu as bien étudié ton adversaire.
Waaw, dama ko bàyyi xel, dama ko seetaan, Marley dama ko xam bu baax. Marley dama ko doon supporter. Marley sama mbër la woon, may dem stade. Waaw, dañoo xaw a niroo ay bëre, dañoo xaw a niroo ay bëre, parce que ñun ñoom lañ doon supporter. Ñun ñu Marley dama ko doon supporter di seetaan. Te man ma lay supporter, am naa lu ma gis si yow ba mu neex ma si yow, moo tax ma lay supporter. Muy bëre bi mu amoon nekk ndaanaan. Kon kooku foog ñu xaw a am lu ñu niroo, parce que man bëre dama koy jàng si ñëpp. Sama supporter léeg-léeg mu def benn affaire ma jàng ko si moom.
Jàngoo ci moom.
Samay supporter fii man xeebu ma dara kenn. Moo tax maa ngi Marley ñu niroo bëre, ma xam ne ki ñoo niroo bëre. Xam naa man ñaa ñu niroo bëre, ku nekk li la arrangé ak li la arrangé nga koy xam. Xam naa ne Marley li ma bëre ak moom noonu moo ko arrangé wu ko.
Gis nañ da nga fëgg bunt bi, woo ko ci xeex. Après nga
ko woo si xeex juyoo ak moom, parce que man ak moom, man dafa ñëwoon pour xeex ak man, moom loolu la nekkoon si xelam, sama xalaat pour xeex ak man, juyoo ak man. Waaw, ma bàyyi xeex bi, parce que xam naa ne xeex bi warul sax, su ma ko toppee damay saxal xeex bi. Man xam naa sama bopp, su ma ko toppee rek damay saxal xeex. Man boo xoolee ku ma tuuse woon si làmb damay tàq sa kaw, mais Marley du mbër boobu, te Marley kuy tàq si kawam loolu la ko arrangé. Waaw, moo tax moo war ko.
Si open press nga wax benn code, nga da nga jóge si numéro 7 dem si numéro 10.
Waaw.
Code boobu nga waxoon ñoo ko soo gis.
Waaw, parce que Marley boo déggee ma def ko numéro 10, dama jàpp ne man képp ku ma mos a bëree sama carrière, Marley moo la sut lees comme ni ñu koy waxee. Waaw, moo tax ma def ko numéro 10. Ñi ma doon bëree ay numéro 6, 5, 7, 6, moom moo nekkoon numéro 10. Waaw, parce que boobu jox ko cër moo tax ma tuddee ko numéro 10.
Macha Allah, nga daan Marley avec la manière. Ñu bëri ne Anaconda suy bëree moom mooy daan boppam. Loolu yan enseignement nga ci tiré?
Waaw, loolu jeex na fi, parce que làmb moom, làmb mbër bu complet amu fi. Waaw, da ngay mun lii, ñii lii mooy seen sikk, ñee lee mooy seen sikk. Amaana man loolu lañ gis ne mooy sama sikk. Waaw, te man sax man laa li gars yi gis gisuma man foo moo bëre bi. Sama bëre moo xaw a spectacle, mais man nekkul man damay ñëw pour foo. Combat bi moom mujjee jógee, ñu bëri dañ naan dama foo. Non, non, mais ku bëre bëre ba wër nit ndomb foo. Fii nit yàgg na fee wër nit ndomb, nit ki daan ko.
Maam gars yu bëri li ñuy wax, maanaam li ngay tante, action yi ngay tante, ñu bëri neen loolu moo lay daan.
Waaw, mais parce que tey boo mënee bëre da ngay tante. Mais kon bu ma ñëwee làmb di défendre défendre, kon waruñu ma xas. Boo tantee ñu ne da ngaa bëre, da ngaa mën spectacle, tante woo di arrière di négocier sa combat, ñu ne défendre kan nga.
Sa làmb njëkk, xam ne sa làmb yi nga jógee bis combat si nga daan.
Waaw.
Bu la seetaan dëgg-dëgg sa combat njëkk.
Barki alxuraanu karim. Mais làmb dafa xaw a compliqué quoi. Boo bërewee ñu ne spectacle ngay def, bëre woo ñu ne kii kenn mënul bëre, dafa mën a kii. Après doo xamante nooy def yow. Waaw, man sama bëre moo spectacle. Am na ñoon seen bëre fa rafet, am ñoon seen bëre mun nañu yor benn façon bëre ub ci làmb. Am ñoo xam ne mënuñu loolu. Tey ku mel ni Balla Gaye si làmb bu jàppee mënul taxaw. Man noonu laa mel. Am na ñeneen ak ñeneen ñu ko fi mel.
Daa am ñoom te dañoo am ay attaquant lañ.
Waaw, am ñoo ne
ay waaw stratégie défensive lañ yor.
Reug Reug noonu la mel, bu jàppee du taxaw. La am mbër ñu mel noonu, daa am ñoo xam ne noonu nga jàngee bëre, am ñoo xam ne nu ñu jàngee bëre jàppante di puusante di puusante dafa nekk mbër.
Am na ñoom tam dañuy
Mais koo xam ne dafa jàng bëre, man macha Allah li ma dimbale mooy samay grand ñoo mënoon bëre. Ay Pam Moro ñooñu ku leen xam Pam Moro rek nga ne boo tuddee Pam Moro rek doy na.
Téele la.
Pam Moro moom kenn xamul woon lan la ci làmb, jinne la woon. Waaw, te kooku moom ma yar, man moom laa doon toogal ci mbukaay. Ay Sonatel, Brise de Mer, ay Nongolo sama lonko, ñooñu dañoo mënoon bëre quoi. Nekk ay champion, nekk ndaanaan. Nga yoroo fii Parcelle keppaar ay Modou Lo, boo mënul bëre ñu laaj la ko.
Laaj la ko.
Ba pare père Birame Ndiaye tàggat ma di ma jàngal bëre. Ba nii nii man maa ngi jàng bëre ba nii. Tey tey laa gën a mën a jàng bëre. Lu ma xamul si bëre ma dem toog ko père na ko lii, mu ne ma nii ak nii ak nii.
Nga jógee si làmb ju métti, mu nekk un derby entre Guédiawaye ak Parcelles, Yàlla defal la ci sutura. Nga daj ci ay coono tamit ci combat bi. Après loolu yan jàngat nga jëlee si maanaam coono yi nga daj ci combat bi ba Yàlla defal la ci sutura?
Waaw, li ma jëlee mooy fii ñàkk du réer borom boobu ñuy wax rek. Fii moom boo nekk si benn mbir da nga koy jox cër quoi.
Parce que liy risque bu gën a mag si àdduna, nga nekk si benn affaire ba ñëpp bàyyi la si xel, nga koy fooyee di ko caaxaanee. Waaw, jàpp ne yaa ngi nax nit ñi, fekk sa bopp ngay nax, loolu mooy risque. Mais li nga nekk, gëm ko, jox ko cër, fulla ak fayda, parce que làmb fulla ngay yóbbu, fayda, am jom, entraîné ba ne kii ndam Yàllaa ko yor. Waaw, lu la Yàlla may tam nga sàndee ko ko rek, xam ne tey bu la mayee defet, bés ñëwoon na mu may la ndam. Bu la Yàlla xañee, da ngay sant Yàlla, xam ne Yàlla bu la xañee sax nga koy méttilu, da la koy tegaat. Mais bu la ko mayee nga sant, mu teggil la ko. Waaw, noonu la demee.
Alors jour bi si jour bi, sa idole ki nga xamante ne mooy Modou Xarañ Lo, le roc des Parcelles Assainies, doon ci bëre ak Siteu. Mu nekk combat bu bëri coow, combat boo xamante ne tension bi dafa bëri diggante Diamaguène ak Parcelles.
Parcelles.
Combat boobu noonu ñi nga xamante ne moom lañ génn, combat bu un combat polémique, yan jàngat nga jëlee ci combat bi?
Waaw, combat bu neex la woon. Man ba may dégg micro avant làmb ji rek, ku ma laaj dama naan làmb ji du yomb.
Du yomb.
Parce que xamoon naa ne du yomb, parce que xam naa ne Siteu bu ñëwee ak bëreeg Modou Lo, day ñëw ne Modou tey du ma daan. Te
Ci ban aspect nga basé wu ba ne làmb ji du yomb?
Parce que dama xam ne Siteu du taxaw pour taxaw bëreeg Modou, te Modou boo taxawul bëreeg moom da nga koy énervé ci biir bëre bi.
Ko énervé ci biir bëre bi.
Parce que boo seetaanee Modou Lo Siteu, day mel ni sax Siteu moo nekk roi des arènes, Modou bëgg a jël roi bi.
Ça c'est vrai.
Te pourtant li Siteu, li Modou bëree, Siteu mu la waroon, parce que moom moo ñëwoon pour jël si roi. Waaw, mais loolu pour nga am ko, foog nga def ko sa bopp ba ngay ñëw. Mais boo defee sama bopp ne tey su ma amee machinil sax am def naa lu rëy, parce que Modou Lo laa machinil, loolu loo am da ngay jël. Te doo jël risque bëre. Mais bu la lee boo defee sa xel ne man Modou Lo mi ma ko war a daan man. Waaw, dama ko war a daan, boo ñëwee di nga bëre, di nga def lépp.
Sooy bëree couronne royale, mu nekk sa premier titre, nga war a bëree couronne royale, combat boobu teg jeexal la war a doon.
Da nga war a bëre, jaayante, loo am jël. Parce que Serigne Fallou, Siteu foofu lañ ko doon xaar quoi.
Mais
Mais looloo tax combat bi métti quoi.
Stratégie bi ci Siteu def, yow stratégie boobu noonu.
Man d'accord ma si loolu.
La moo tax d'accord?
Xam nga tax d'accord, mais la moo tax kon ñu yeb Lac de Guiers bu machine la ñu koy wax lu ne. Siteu moom machine lu ne dañ koy daan, Lac de Guiers da ngaa daan par décision arbitre, Modou Lo daan ko par décision arbitre. Moo tax lamb ji tamit li ñu naan ku mu am ndey la, ku mu amul ndey, dëgg la ko waa. Parce que tey mënuñu moom Lac de Guiers chaque jour ñu topp si ñu naan dafay machine, dafa di ko wax lu ne. Pourtant waaw, te du reculer moom Lac de Guiers du daaw de, day taxaw di bëre ak yow kër yi kër yi, gars yi jéem jéem ba sonn mënuñu ko daan, ñu jox keneen victoire. Mais terewul dañ koy xas chaque jour di ko wax lu ne. Mais Siteu Waaw, mais Siteu moom amaana kon gars yi dafa nekk si xolu gars yi ba mënuñu ko wax lu fi nekk.
Boo saful lamb mooy loolu de.
Mais Siteu ñu ko bëgg dañ ko war a wax, maanaam moom mu gëm ne moom mun na daan gars yi nekk ci kaw. Ne ko ñun xaaruñu maanaam si yow ay gars yi daanuñu la, ay mënuñu laa daan, déedéet, yow da nga leen war a daan. Parce que yaa ngi am nga ñaari VIP noonu nga lii nga jëlee décision arbitre lañ la daanee sa combat, personne combat, maanaam Siteu xaaruñu ko maanaam si ay kii mënu ma daan, moom moo war a daan gars yi si boppam. Parce que toll na ni ñoom.
Mook Balla Gaye la gars yi di wax de.
Waaw, mook Balla Gaye bu ñëwee bëree mun na am dara, mais bu nekkee lii lay andi waat tamit nii lay demee rek waaw.
Alors chute polémique bi, ñi naan 4 appuis, 3 appuis la Modou Lo teg na pôle, yow loolu ban gis nga ci am?
Foofu bu Modou Lo tëddoon jaaxaan du sit. Ku xam règlement, ku xamul règlement nag waxuma yow, mais ku xam règlement, bu Modou Lo jaaxaanoon sax du sit, parce que Siteu dafa génn ci biir, boo génn ci biir compté too waa CNG ñun règlement bi ñu wax jàngal ñu ko loolu la. Liss Ndiago ba muy cabaxal Pokola jël bu rëy la ko daan, amatoo jox ñu ko victoire. Parce que Liss Ndiago boobu mu ngi ci biir saako yi, génn saako yi, Pokola moo nekk ci biir. Bu ko Pokola daanal foofu, Pokola dañ koy jox victoire. Moom mi nekk ci biir yaay compté, mais yow mi nekk ci biir di compté ko. Waaw, looloo tax man après combat bañ ne Siteu am na si man bàyyi ma si xel.
Bàyyi woo ci xel. Manager Siteu dugal na recours, yaakaar naa ni recours bi tey la war a génn. Yow jàpp nga ni recours boobu dina jàpp?
Non, recours boobu mënul jàpp, mënul jàpp. Bu nekkee jàpp na kon CNG ñun ñu ñoom ñu wax ñu règlement yi lan la ñu xam ko ñun. Te bu nekkee règlement yi ñu jàngale mu ngi daw ba tey nii.
Parce que parce que Chaque jour nga dégg nit ne règlement bi, est-ce que jotul tamit CNG def communiqué, daal di def benn communiqué?
recours boobu mënul jàpp. Même yéen am ngeen si part. Yéen am ngeen si part boo xamante ne war ngeen mën a dem ñu wax leen. Tey boo demoon CNG ne ko xam nga loolu benn defagu ko fi nii. Dem CNG jàng règlement yi yéen xam ko. Parce que yéen gars yi dañ leen di bàyyi xel. Ngeen taxaw def émission wane règlement yi. Loolu la ciy baax. Wala waa CNG ñoom ñu dem ba stade woo ñaar arbitre, ñaari mbër, ñoom ñu jàngal gars yi mbër, ñu ne mbër bi bu taxawee fii kii nekk nii, kii bu ko daanee compté wul, jàngale ko caméra, ñu caméra ko, ñi tas ko si dëkk bi ñëpp xam ko. Wala ménageur bi nga xam ne moo la engagé di am si yow 10 %, ngela na gore moom jàngale règlement yi wax la ko. Bu ñu nee suba la làmb ñu woo la wax la règlement yi, parce que mbër yi ñu si xam règlement yi bëriwul.
Bëriwul si. Nga jógee si Marley, ëllëgul làmb Anaconda, Anaconda fan la jëm?
Waaw, man fi ma jëm mooy maa ngi déglu Père Birame Ndiaye rek. Parce que man dama amee kilifa. Dama amee kilifa jiital leen pare di wax nag naan man fii laa jëm ak kii, déedéet.
Ñoom dañ maa wax ma toog déglu leen.
Mais ñàkkul nga am ay adversaires yoo xamante ne ñoo nga ciblé.
Waaw, adversaire yi fi nekk bari na yu ma war a may chance. Grand yi ñoo may may chance rek. Mais tuuru kenn laa fi dul wax, mais grand yi nekk si làmb war ma may chance, nañ ma may chance. Bari na. Waaw, nañ ma may chance quoi.
Mais war nga mën a ciblé deux ou trois
Boo ma nee kii ak kii, ma ne la kii war na may chance kii, mais père daf may seetaan émission quoi, te daf ma am lu ma tere. Waaw, te père moom lu ma tere man defuma ko, après damay gis résultat yi. Waaw, te moom barki Demba Ndiaye mi dem dafa nekk si tawat feebar sax, mais dama ñëw mu ne ma: Ahmed, buñ la déggee micro bul wax kenn. Buñ la nee kii nag mun nga see wax, mais bul wax kenn.
Bëgg nga ndigal.
Waaw, ndigal maa moom loolu la. Nan laay daanee marle naar marle di de bëri ndigal. Logique làmb bu nekk yi da ngeen seetaan làmb, xam làmb, waxuma na da ngeen dem yóbbu seen caméra seetaan kese, mais bu nekkee logique làmb, man ak ndigal dañoo war a bëri nii. Ah, bu nekkee làmb la, kon làmb amul avancement.
Mbay guy gi.
Kon da ngay daan di arrière.
Mbay guy gi.
Voilà.
Mbay guy gi.
Mbay guy gi bu paree bëreeg man, pare naa bu bëreeg moom. Am mbay guy gi mënu ma fi nekk na dama koy bañ. Bu làmb waxee dëgg. Mais mënu ma daan marle demaat di arrière at. Man nekkuma mbër mboo xamante ne chaque jour damay dellu ginnaaw.
Dellu ginnaaw si.
Parce que fii kuy liggéey yaa ngi ñaan Yàlla dem ci kanam. Waaw, man mënu Marley bi ma daan Géejawaay, champion boo fa limee Balla Gaye lim fa nu mu tudd rakku Balla Gaye bi Sa Thiès, Alioune Seye moom nga fay wax, wala ak guy gi moom nga fay wax, dafa waxaat keneen amul boo teg ci kawam foofu. Kon du ma ko daan di bëriwaat ak ay plein am, waaw.
Mais gis nañ nga def geste bu noble après combat bi, nga dem ma dem si Marley saafoonteeg moom, gis benn image bi.
Waaw, parce que loolu lu ma war la. Bu ma daanoon sax, wallaahi laayal booy fii dama ne Marley lu mu munti am man ak moom damay dem seeri ko quoi.
Lan moo waral loolu ak?
Parce que Marley man dama kaa bëgg avant làmb, avant maay bëre ak moom. Man du ma bëgg ne pare suba ma bañ ko, non, man du ma bëgg di bañ. Maanaam Marley sama grand def geste bu rafet ba pare, combat bi ñu bëre si moom la dépendre bu mu taxaw, nekkul man. Man maay bëgg, mais moom bu bëggul mënul am. Kon kooku noonu yéene la am si yow, ah, ak nekk champion, nekk jàmbaar, gore nangul la, moo tax mu jël ma. Man kooku mënu ma ko wax lu ñaaw. Sama supporter yëpp laaj leen, dama doon woote ku ne ne la Marley bàyyi. Su ma gisee nga posté si moom lu rafet, dama lay woo téléphone. Téléphone, billaahi, ñu si bëri dama lay woo téléphone, non non gaan génne li nga def, bul wax si mbër bi. Booy wax nga wax si supporter garaaw, mais mbër bi bu ko wax dara, bu ko wax dara mën nga ko wax, parce que Serigne Touba Mbacké. Parce que ñu mënuñu ne ay Baye Fall lañ jël ay affaire yu ñaaw di ko teg si ay deru nit. Baye Fall lu def lu ñaaw ak làmb ak lu mun doon làmb, mun ngeen bëre signature neexal te doo si wax lu ñaaw, parce que kilifa yi dañuy seetaan làmb. Am na kilifa yoo ne bu ñu leen dañuy seetaan làmb doo ko sax gëm.
Dëgg la.
Waaw, léegi ñooñu bu ñu seetaan ñun ñuy wax lu ñaaw, ëllëg ñun ñu dem ba amay doom, ñaan nañ gudd fan ba suñu sët fekk ñu bu ñuy seetaan kon sama maam nii la fi nekkoon wala sama papa. Loolu gars dañ ci war a bàyyi xel, parce que li nekk ci média bi fii nii du effacé wu, day dem. Waaw, nit booy wax da ngay wax lu rafet. Ñu am na suñu maam yooyu ñu ngi leen déglu, ñu doon neexal làmb te ñaawul. Kon ñun fa lañ war a nekk. Waaw, booy roy da ngay roy lu baax, te man ci ñooñ laay roy, kilifa yeeg mag yi fi nekkoon.
Da nga sampat gi wala ngay génn?
Waaw, Géejawaay, waaw, ma fa amee adversaire bu bëre ak ñoom. Su ma fa adversaire, man maa ngi fi pour làmb gox yi, man Parcelles rek laa dul bëreel. Keneen ku pare pour bëre ak man beneen gox.
Pambaay.
Waaw, Pambaay daa nekk si làmb, moom Tony Junior ñooy bëree. Waaw, moom nekk si làmb.
Comme adversaire.
Waaw, Géejawaay moom bëree ma fa ak benn booy moom, wax dëgg Yàlla. Grand yi laay bëreel ba grand bu pare bu bëree man ma bëree yow biir Géejawaay. Man Géejawaay laa sampat nii gaal gi. Grand bu pare rek na ñëw ñu bëre.
Nga dugg si kër daan fa ñaari mbër.
Waaw.
Nga nan fa sampat dem.
Waaw, mais loolu ndogalu Yàlla rek, mënoon nañ dugg fi Marley lu mu def Parcelle, gis nga ko. Marley daan na Parcelle, Marley daan na Parcelle sept mbër. Man maa nekkoon huitième mbër bu muy bëreel Parcelle, te dafa doon daan gars yi ñuy muñ. Ñun daan na tafaatin ma, waaw, affaire ma yendoo jooy siisu. Mais après xam nga da ngay xam ne Yàllaa ko dogal, ñu muñ ko. Daan na fi ay Ousa 2, daan fi Maodo Ndiaye, daan fi Laay Pédagore ak man la sama waay kii Giri Junior, daan Pape Cambérène. Kooku ji parce que jeexal na waa Parcelle. Waaw, man maa am foofu moom benn victoire si moom, loolu kay taw feex la.
Pikine.
Pikine nii nii aw ma fa adversaire nii nii.
Nga am adversaire.
Aw ma fa adversaire, yeggaguma ñu nekk si kaw, te booy yi fa nekk noonu maa ñoom lamb boole wuñ.
Lamb boole mar nga daan de. Nga bëgg a tëb jàmpan doo bëri boole pare.
Waaw.
Mais booy sens.
Maa leen ma Tooy ba.
Bul tëb waay. Noonu da ngaa tooy.
Billaahi.
Loolu Anaconda Dañuy def transition un peu ñëw si yow, mën a ñëw sa parcours, mën nañu xam Anaconda lan moo ko dugal ci làmb?
Dañu may chance rek. Waaw, li ma dugal si làmb, mun naa ne gox bi ma dëkk mooy goxu làmb. Ak ñi ma doon teel àndal fii muy ñoom Sonatel, Pam Morlo. Mun naa ne ñaar ñoo ñoo ma dugal si làmb ak Père Birame Ndiaye. Waaw, parce que Père Birame Ndiaye moo ma gis May toog ci écurie bi di teel gars yi seen yére yi, yooyu laa fa nekkoon, teel seen yére yi, toog nii di seetaan.
Birame Ndiaye.
Mais suy gis may bëreeg ma booy ndaw yi foofu, élèves yi wàcc ñuy bëreen suñu biir, si la ne booy bi dafa muus quoi, xam nga fu mu dëkk.
Léegi nag moom boo xam ne sama papa bu yàgg.
Ndeysaan.
Mais xamul ne moom mooy sama papa. Si la ne booy bi nii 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 moom xam naa bés bu waay mboqam nangoo mu dugg si làmb, mun na am lu ne si làmb, parce que dafa teel a muus. Teel a maanaam waaw, lu may jàngal gars yi mooy lu may jàngal gars yi grand yi. Moom laa gis mu koy bëreeg booy ndaw yi fee. Dañuy beru noonu doon bëre. Waaw, ba si la dem ba xam sama papa. Sama papa ne ko pourtant sama doom bi day nekk foofu si yéen affaire yooyu noonu. Léegi si la benn jour mu ñëw suñu kër. Sam léegi ma génn quoi, mu ne: "Ah yow booy, kon fii nga dëkk?" Ma ne ko: "Waaw." Yooyu mu ne ma sa papa de ku baax la, affaire yooyu noonu. Ma commencé di fa ñëw, di fa ñëw ba commencé toogal Pape Moro cumbukaay arène yooyu mbapat, di fa toogal di bërantu ay mbapat ay yooyu noonu. Waaw, ba noonu mu ñëw sama papa nag. Mun ko booy bëgg na bëre, bu nekkee d'accord nga ñaanal ko. Waaw, lépp lu mbër di am si làmb dina ko am. Man maa la wax li bindal fu la neex nga denc. Waaw, loolu de moom
Kon tey mën nañu soo duggee si làmb, c'est grâce à Père Birame Ndiaye.
Père moom Moo ma def li ma doon.
moo la def li nga doon.
Wax naa ko keroog, nee naa père ma demee ba toog fii di wax sax moom la. Lépp lu mu am si làmb Birame Ndiaye la. Barki alxuraan, moo ma jàngal bëre man.
Yan jaloore nga def si mbapat?
Mbapat def naa si lu bari, ah, bëri naa mbapat ba sonn moom. Wax dëgg yàlla, ma mbapat tam mbapat ba tas.
Ban mbapat nga xam ni te ban mbapat boo xam te ne dootoo ko mës a fàtte si sa carrière?
Waaw, mbapat bu ñu tëggoon parcelle fii bés yaawo. Waaw, mbapat boobu noonu, parce que ba mu fay ñëw di bëre, ñu fa nekk ñëpp dañoo ne mënu ma leen daan. Parce que ay albarka ñoo fa nekkoon, ay bébé bismi, ay mbëri na mbëri fa nekkoon daal, ku lim juum. Ba mu fa duggee sama grand écurie sax dañu ma ne waroon bëre fii, ñoo la mag si làmb quoi, affaire yooyu noonu. Yaakaaruñu woon ma jël ko, ma far ma jël làmb ci.
Ban mbër nga gënoon sonal si mbapat?
Boo xam ne dayee nañ dayewaat.
Te actuellement moo ngi yëngal arène.
Bëri moom bëri boo xamante ne dayee nañ dayewaat quoi. Mais bëri naa mbëri yoo xam ne c'est que boo gisee bëgguma di xuus loolu, ñi ma bëreel ñu nekk ay champion yu bëri parcelle fi lañ dëkk.
Fi lañ dëkk, ah ok.
Waaw, te maa ñoom bëri nañ mbapat.
Ah, dëgg la, dëgg
Waaw, te xam nga rek après doo fi nekkaat di wax yooyu moom xam weesu na ko waaw, moo tax du ma si mën a ñëwaat.
Si. Sa premier combat arène yàkkandoo?
Maxime Bergane numéro 2.
Maxime Bergane numéro 2.
Waaw.
Combat boobu nan la demee woon?
Waaw, combat bu neex la woon. Parce que moom champion la, ndaanaan la. Ba ma koy jël sa gars yi ma ne booy kii mënoo ko daan ak yooyu. Man moom bu bëree combat yi may jël duñu naan mënoo ko daan. Ñenn ñooy gëm ne mun naa ko daan, muy Père Birahim. Man jël naa fi làmb sax, écurie bi ma nekk ñëpp na delloo ko, kii moo la mun. Père woo ma téléphone ba dem nañ si père na ko père mu Ahmed ku mu jël waru ko woon jël. Parce que kii mus na nekk si écurie bi. Ma dem ba si père, père na ma nee nañ mënoo ko daan. Yow la nga gis? Ma ne ko man mun naa ko daan. Père na ma demal. Ne man yow rek laa doon déglu parce que man xam naa ne amul koo mënul daan. Mais ñoom xëy na ñoom ñoo xamul. Ma dem bëree ji daan. Waaw, war na Sëñ Tuubaa. Bëri naa, dem naa fi mbapat di bëree. Kii may bëre ponkal mu père sax jour li may gëm-gëm dafa ne non, combat bi duñ ko sifflé. Dama ne bëriw Ahmed bëriwul ak kii, kii moo ko bu doole. Pam Moro moo ko ne père Ahmed billahi day daan kii. Fekk Pam Moro moo doon bëree jour boobu sax moom grand combat bi. Après foofu yàlla dogal ma bëre ko daan ko.
Nga def parcours bu honorifique, am ay victoire, am ay défaite. Ban combat moo la gën a marqué sa carrière arène?
Combat bi ma gën a marqué sama carrière ma xayta bu Géejawaay.
La moo tax moo gën a combat boobu?
Parce que boobu laa jël, ñëpp ne mënu ma ko daan ba sama écurie ak ñi ànd ak man yëpp ne ñu dem stade nii, mais gëmuñu ne mun naa daan bërëb bi. Parce que alxuraan.
Nga ñëw yàlla.
Combat moom mu gën a marqué ak maag réparé, parce que maa réparé. Ba mu desee xam nga deux, non non, ëpp na 2 semaines, ba mu desee ay 3 semaines. Dama def soog quoi, gaañu, enterré na ma. Bañ dem ba si père na ko Ahmed bu bëree dañ koy daan parce que enterré kiiwul, contactul, enterré naa mais contactu ma. Sama tànk fii yëpp a xoolee ko woon fii ba fii. Peinture laa mujjee jël peinture ko.
Pour
Peinture ko pour waa CNG, xam naa ne bu ñu ko gisee du ma bëre. Ma dugg si làmb ñu takkal ko suuf nii ñëw ak bëre, yàlla may ma si ndam.
Cette envie de vaincre, loolu la lan moo ko def si yow?
Parce que boobu gis naa booy lu ñu daj sacrifice seen xaalis bu ñu am def lépp lu ñu am, ma ne booy su ma fommee làmb ji lii ñu def si làmb duñ ko defaat, duñ ko amaat, te ñun amuñ jàppale, ñoom ñoo jël seen poos ak li ñuy liggéey ak jaay seen i matériel. Ma ne combat bi même bu may dem dee sax dama koy bëre ci. Ñoom dem nañ ba ñoom si boobu ñu desaate, ma ne ma am mbër benn booy bi ñëw gis sama tànk mu ne ma non mbër lii mënoo si bëre. Lii bu desoon 2 mois sax doo si bëre. Sama tànk boobu noonu am na at wérul. Barki alxuraanul karim.
Naat wéru.
Am na at wérul.
Wéru.
Mu nekk blessure bu métti woon. Boobu tam marqué woon na ma ko waa billaahi.
Alors ban défaite nga jàpp ni défaite bii dootoo ko mës a fàtte sa carrière?
Defel boo xamante ne am naa ko mu métti ma.
Mu métti la nga xam te ni ba nga ñëwee métti na nelawoo Mu jàpp la.
Mu métti ma, mu métti ma, mu métti ma. Man làmb moom wax dëgg yàlla daan naa yëpp yëpp métti na moom. Ma bépp defel moom amul bu si neex.
Mais dina am benn défaite boo xamante ni défaite bii moo lay def champion.
Waaw. Man defet yëpp ma métti parce que ñi ma daan yëpp maa leen mun fuuf. Xooluma si kenn, mënu ma leen nànk sax. Père daan nañ mbëram nii ñuy werante mu toog si télé ne ko ne sama mbër bi moo daanu. Ñeme dëgg la def. Mais ba léegi damay toog moom mu ne ma Ahmed musuma gis ko xam daan na la, ma ne kii moo la mun. Yow ñu la daan yëpp yaa leen mun. Te man xam naa ne ñi ma daan maa leen mun fuuf, bokkuñu sax.
Ñu gis Anaconda Mbooloo bi ngay topp, boo jógee parcelle yëpp dañuy jóg. Mbooloo boobu noonu, boo amee defet, mbooloo bi di gën di yokk. Loolu lan moo koy def?
Waaw, loolu du nekk maanaam cadre victoire défaite lañ la toppee, yar ak teggin. Xam nga gars Sénégal moom, boo leen waree yar, war leen teggin, am yitte si ñoom seen i mbir. Ñoom boo doon daanu mille fois, war na Serigne Touba dañ lay ñëwal. Boo dàqoon bëre si àdduna di jaay affaire nit ñi, boo rombee ñoo di stade teg sa bopp foo yeggul, gars yi kenn du la faale. Gars yi ñàkkuñu fu la fii. Waaw, gars yi da nga leen di jox cër, ñu delloo la ko kese. Mbër boo gis muy daan ñu koy topp, xamal ne li muy dund ak waa koñom la. Marley noonu la mel. Marley tey bu amaatoon combat, ñëpp ñëwal ko, parce que Marley moo demee koñom, man damaa jàngat si moom lu bari. Maire yeeg paa yeeg ñëpp di ko tagg ndax yaram ak tegginam. Barki alxuraanu karim, koñ bi fees dell, ñëpp génn, mel ni Marley la amat làmb. Ma xam ne kon làmb boo fi nekk woon mbër, da ngay xam ne maanaam yow yaa soxla nit ñi. Bul jaay kenn dara. Booy dem fenn, ku la woo sax taxawal, nga taxaw waxtaan ak moom. Waaw, bul ñoo di dara, bul ñoo di star. Ay star yow nañ la ko nit ñi def, mais yow bu ko def sa bopp. Waaw, surtout ñu nga ne dañoo woote Baye Fall. Baye Fall xamul ay star ak yooyu. Ñun Baye Fall la ñuy daw. Waaw, ñun gëmuñu ay succès yooyu, xamuñu ko sax. Buñ ko naree am di ko ñoddi wala di koy doxee, Yàlla bu mu ñëw, parce que Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Wax nga sa wax, wax Baye Fall, ku ne xam ni ne ni Anaconda Baye Daaru la, Anaconda borom njaaj bi, Anaconda ak cant yi, Anaconda ak làmb ji, loolu naka koy mën a gérer?
Waaw, loolu yëpp mun naa canaliser, parce que sama diggante ak sëriñ bi, loolu moom mooy dimbale man si zaar si mooy dund. Làmb zaar la. Sama diggante ak sëriñ moom si dimbale. Waaw, moo tax man damay nekk si làmb sport. Xam nga tey sëriñ bi mun nga ko gëm, mais jotewul ak dara sport bi ngay dund. Waaw, nu ñu liggéey sëriñ bi, loolu mission la sax ba si làmb jeeg lépp, parce que Sëñ Tuubaa Mbàkke, parce que ñu Cheikh Amadou Kara Mbàkke noonu lañ yaakaar, parce que Sëñ Tuubaa bu Maam Thierno Ibrahima Faty. Te ñoom buñ demee dégg leen suñu loxo, dañuy du ñu ñaanal sax, dañuy wax nañu def leen nii ak nii. Duñu ñaanal si ay làmb yooyu, dañuy conseillé lu ñu war a def.
Ci àddina quoi.
Waaw, si àdduna la ñuy wax. Mun nga ñëw di leen wax làmb, ñu wax la si leneen ak leneen, ñaanal la nga dem. Parce que Sëñ Tuubaa Mbàkke, suñu waajur daanal nañu suñu loxo, ñu nangul ñu làmb ji. Waaw, mais suñu diggante sëriñ bi ak làmb loolu, waaw, loolu leneen la ko waa.
Leneen la.
Waaw.
Mais Anaconda ak njaaj bi.
Waaw, njaaj bi billaay, gis nga ne njaaj bi de bàyyi sëriñ bi ñoo ñu ko natoo rek. Waaw, dimbale ñu si tamit.
Mais foo tarbiyoo njaaj bi?
Njaaj bi fii si koñ bi, ñu grand frère yi fi nekk, ñoom Lamine Togola. Di ko nuyu, dafa am nattu, Yàlla na koy borom bi teggil. Suñ jëwriñ kooku moo ñu tàggat. Waaw, njaaj bi moom bu ñu ko jàngee mooy ñun ñoo xëy rek yor fi ay butéel si koñ bi, di tëggantu, di bàqantu sax, waaw, di bàqantu, di bàqantu, di bàqantu, di déglu suñu yenn grand frère yi nga xam ne suñu magum taalibe seen enregistrement yàgg yi, di copier si ñoom, di ba tey borom bi nangul ñu ko. Waaw, sëriñ bi dimbalee ñu ko tamit. Waaw, ñu xëy di bàqantu noonu la, foofu lañ diggee quoi.
Alors loolu laay tëjee. Suba nga amal cant, cant, cant ngëneel, parce que da nga jógee ci ndam nga koy fetee ak cant. Naka ngeen di waajee cant bi suba?
Waaw, cant gi ñoo ngi koy waaj. Waaw, parce que ñun moom dañoo ne dem ku sant ñu dolli la. Ñun dañoo war a sant ak gërëm. Cheikh Bamba mi jox Cerno mu jox ñu, kon foog ñu koy sant ak gërëm. Ñun lu ñu munti am dañuy sant, muy defet di victoire ak lépp ñu amee dañuy sant, parce que ñun si cant lañ dëkk sax. Sëriñ bi moom dañ ko war di sant chaque jour. Waaw, baawe daaru yi nag, mbokk taalibe yi ñoo ma woo, ñoom ñëpp ne ma bàyyi avant làmb ji rek, ñun dañoo namm ay cant bàyyi mbër te bàyyi nag ñu ko war a defal fi annuel avant ma bëre quoi. Ma amoon yéene la kon nu mu munti demee damay cant, far Yàlla dogal ñu amaale ndam. Waaw, ñu woote cant gi nag suba ci yar ak teggin, parce que comme li ma koy waxee rek, Baye Fall ñun daa am gaay fu ñuy séntu, ñun nekkuñu foofu.
Dëgg la.
Waaw, muy gars yi dañuy chaque jour dañuy séntu si ñun, xam nga naka sul noonu ak yu mel noonu. Te barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, Baye Fall moom ba soo koy dund boole si yeneen yu si bokkul, mu war na Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi bàyyi la ak sa bopp, war na borom daal. Parce que xam nga rek sëriñ yi moom jamono ji ñu toll nii am nañ fulla boo xamante ne, waaw, bu ñu la digalee digal la ba sonn, mënoo dégg li ñuy wax, parce que ñoom dañ lay mission lañ fi am. Lu suñu borom digal lañ lay digal. Waaw, pour dimbale la, wóor na Sëriñ Tuubaa. Mais boo déggul lu ñuy wax, dañ lay bàyyi sa bopp, parce que tere mu tax bàyyi mu gis. Waaw, ñun nañ dox si yar ak teggin, dimbale suñu bopp, dimbale ñi nga xamante ne ñoo ñuy dimbale, muy suñu sëriñ yi, setal seen der si lépp. Parce que am na ñuy mel rek dañuy xam ne kon suñu sëriñ yi ñoo ñu ko def, mais am na nu ñuy mel suñuy jikko bopp la. Wóor na Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, di jaajëfal bokk taaliba yëpp tamit, di leen woo suba si cant gi bàyyi. Waaw, ku lu bàyyi daara ak Baye Fall ak képp ku ñuy bëggee rek, ñu ngi lay woo si jàng yi incha allah. Unité 22 si ginnaaw police bi, waaw.
Alors looy tàggatoo mbokki ami internet?
Waaw, li may tàggatoo mooy di leen santaat bu baax, di leen gërëm. Waaw, di leen ñaanal jàmm. Waaw, ba ngeen dem ba am seen télé yi, dem ba xam nga si di dem ba nekk ay télé. War na sëñ Tuubaa, ngeen am seen yëfi bopp ak lépp. Waaw, Yàlla yokk seen xéewal. Maa ngi koy ñaanal ku luxum képp ku nekk sa waa di liggéey rek, maa lay ñaanal jàmm, ñaan Yàlla musal ñu si cat ñun ñëpp. Waaw, defal ñu ay xéewal barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke yu bari bari, bañ teral waajur rek lépp. Waaw, parce que ñëpp ñoo bokk mbébét, ku si nekk teral say waajur moo tax ngay gërri gërri. Yàlla na ko suñu borom defal. Waaw, di sant waa Parcelle 1 ba 26 bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm.
Di ñaanal sama papa Père Birahim Ndiaye, dafa tawat, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla bàyyi teggil tawat bi mu wér. War na Serigne Touba Mbacke, di ko ñaanal gudd fan bu baax a baax a baax a baax, sama papa ay bopp. Waaw, man su ma santee Père Birahim Ndiaye, sant naa écurie Birahim Ndiaye ñëpp. Écurie Sakku Xam-Xam ama seen fay. Képp ku nekkoon écurie Sakku Xam-Xam nekk feneen, ñu ngi lay woo waaye nga ñëwaat si écurie bi, parce que écurie bi dañ koy tàmbaliwaat fii si terrain 22 bi. Waaw, di si woo ñëpp nag, muy promoteur yeeg ménagère yeeg ñëpp, di leen woowaat écurie Birahim Ndiaye, écurie bu mag a mag bi, ñoo ngi koy waaw Sakku Xam-Xam. Waaw, dañ koy taxawalaat parce que daa am xam nga nu mu xamoon demee war a xaw a sooxe. Waaw, parce que xam nga rek staff beeg yenn affaire yi ñoo xawoon amee problème ak père temps yi wéram demeewul noonu, moo taxoon mu xaw a demee. Mais instant yi fu mu toll nii parewaat nañ, ñu ngi koy defaraat. Dañuy woote réunion boo xamante ne pour mbëri fi nekk ñu waajal ko, nañ jàpp benn jour si jour yi def réunion. Mais képp ku fa nekkoon mbër mun nga ñëwaat fu mu toll nii. Mooy ñi bàyyeeg ñi nekkatul mbër, ñi jot am amatul jot bi, nañ ñëw, soxla nañ seen xalaat. Waaw, ñu ngi woo ñëpp si écurie Birahim Ndiaye.
Li may tëjee rek mooy la force de Parcelles, mooy fi nga jeexalee. Kenn xamewul ci Rock Énergie la, ci jàmbaar la ne, ci écurie Père Birahim Ndiaye. Dañoo gis ñëpp ànd doon benn say pour accomplir benn mission.
Mais loolu mooy yombal mbir yi, moo tax ah ne ñun mbër yi ñoo yombal suñ supporters yi ñu ànd si jàmm salaam. Mbër yi laa la wax de, buñu mbër yi buñ ko yombalee ñun di ànd suñu biir, siq jàmm, di seetante, demalante, xam nga, di bëggante. Man damay jël sama stade, boo xoolee damay jël bër bi stade la tey, suba ma stade mbër bi suba noonu ñëpp pour samay supporters ñoom ñu xam ne.
Di leen yee ci àdduna quoi.
Waaw, ñu xam ne man maa mbëru Parcelles yëpp ñoo far. Kenn du si am fitu ñëw naan ma mbër bi lii wala mbër bee lee, parce que may ma ko kenn, amul ku ma may loolu. Man maa ngi mbëru Parcelles ñoo far si lépp, parce que ñoo mën a mayante doole. Maa ngi mbëru Parcelles ak grand bi dem Cambérène nii, grand yi man mbër yëpp samay waay lañ. Waaw, mais rawatina fii nii ñu dëkk muy biir Parcelles, ñun ñëpp a far. Yéen nañu yéenante jàmm te mu ngi fiy daw nii, mais xam nga fas moom lu mu gaaw gaaw laabale ko yàqu si dara. Waaw, Parcelles ni ñuy doxee nii, Yàlla nañ si Yàlla lafal cet. Waaw, mbëri ñun nañ boole xol yi rek, gën a ànd si lépp. Barki Serigne Touba Mbacke, yombale ko supporter, supporter ñoo topp suñu ginnaaw. Bu ñu àndee rek day yomb supporter, mais bu ñu nekkee fii kii jaar ni kii jaar ni, supporter mooy waral muy amee clan fii, kii naan sama mbër, kii naan fii, amul loolu. Modou Lo moo nekk champion mag, ñun ñëpp nañ topp si ginnaawam. Noonu la demee. Ñun tam mbëri ndaw yi ñu nangul suñu grand yi, ku si mel ni ay Franc, ay Gora Sock, ay Garga 2, Mamadou Ndiaye ak ñoom ñëpp. Consort googu yëpp ñu nangul leen quoi, parce que suñu njariñ la, du ñu wax lu suñu njariñ te ñoo ñu gën a xam làmb. Te am na grand fi nekk yoo ne ñun mun nañ ne ñun ñoo leen raw si làmb, te grand yi ñoom luñ def si làmb ñun defuñu ko. Am grand yoo xam ne tey xam-xam bu ñu am si làmb ñun amuñu ko, mais Yàlla mooy dogal. Sa grand boo dëggee ak moom raw ko si làmb sax, jiital ko moom. War na Serigne Touba, jiital ko. Man ay grand yoo xam ne bàyyi nañ làmb sax, ñoom laa jiital si lépp.
Day tax ñu gën a bëgg.
Waaw, day tax xama rek loolu da lay dolli quoi. Parce que tey grand bi nga xamante ne nekkoon na mbër, mën a bëre, dàq la bëre, li tax demul si làmb, kooku waroo ko dàq, da nga ko war a jege mu wax la lan moo ko échec loo si làmb. Ki réussir nga laaj ko lan moo ko réussir loo. Booy moytu lii di jëfelee di nga nekk champion.
Loolu mooy
Waaw, di ko wax sa mbokku mbër yëpp. Waaw, di ñaanal tam ñang baalo, combat bi mu jëm, Yàlla si am ndam bu kawe njortam. Giro Seras noonu la soxna sama làmb ji. Giro, Yàlla ko Yàlla may ndam. Caatu Piol ndigal, maa ngi koy ñaanal, ñoo leen di ñaanal ndam. Ak top 5 tam dafa am combat, di wax waa grand bi nañ génn dooleel ko, jàppale ko, champion ngi noonu. Ak salaam, Yàlla na ko Yàlla may tam ndam bu rëy rëy rëy. Kooku sama rakk la, sama mbër la. Waaw, kooku sama mbër la ko waa, parce que magam sama waay la nongolo. Di ko ñaanal ndam, di ñaanal Talfa bu baax a baax, ndam bu rëy. Talfa góor soog maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla def mu am combat, na ko mbëri jël ak Dame Sène. Waaw, Petit Lo Albouri tamit ak Ada Fass, Serigne Ndiaye. Waaw, ñoom ñoo yóbbu drapeau bi Sénégal bi.
Drapeau Sénégal.
Di wax Sénégal yëpp ñu ñaanal leen ndam, parce que seen ndam ndamu Sénégal la.
Dëgg la.
Ñoom bu ñu amee ndam, ñoom nekkul seen ndam, ndamu ñëpp la. Ñu ngi leen di ñaanal, Yàlla na Yàlla may ndam si suba incha Allah, ndam yu kawe seen njort soobee Yàlla. Li ñuy séntu si MMA bi ñu am si lépp. War na sëñ Tuubaa teral waajur yi. Waaw, di ñaanal mbëru Parcelles yëpp, képp koo xam ne Franc bu ndaw tam am na combat, Franc bu ndaw. Waaw, maa ngi koy ñaan ak Tërëmp ak Ñang Baalo numéro 2, yow ñëpp maa leen di ñaanal ndam. Wër na Serigne Touba ak sama turandoo yi ndaw yi nga xam ne ñu ngi si mbapat yi góorgóorlu lépp, maa leen di ñaanal ñu dem ba nekk champion, am si làmb lu ma amul man incha Allah. Waaw, man maa ngi xaar lépp man moom. Waaw, yow man bëre gaynde sax pour teral samay waajur bu amoon ma dem bëre ji. Waaw, déggoo may la bëre gaynde, xam nga loolu gën a métti li lekkaate.
Loolu jeex na wax de.
Pour maanaam teral samay waajur, ah, jaral na ma ko. Waaw, man samay waajur rek laa am, naa leen teral rek ak ñi nga xamante ñu ngi sama ginnaaw yaakaar ma. Waaw, te yaakaar bi ma yaakaar du seen yaafus, du seen dara, Yàlla moo ko dogal. Wër na Sëñ Tuubaa, ñooñu rek ñoo ma teree nelaw. Waaw, noonu la demee nag. Waaw, baax na.
Ñu lay jaajëfal bu baax Anaconda sa disponibilité. Mu nekkoon seen émission Sama Mbër ak Anaconda, l'enfant chéri des Parcelles Assainies, xale bi nga xamante ne làmb daf ko solo, làmb daf ko bàyyi xel. Daal lay jox dig daje Ba ëllëg. Di nuyu Papa Dina Camarade bi nga xamante ni moo nekk si ginnaaw, di nuyu Samba bi nekk si logistique bi.